Gor te mu jiwoon ko sunuy kilifa, ay magam yim àndaloon, war nañoo góorgóorlu ba am ngërëmam. Ngërëmul sëñ Muntaxa de moom wóor na ma ne mooy ngërëmu képp ku fi mas a nekkal sëñ Tuubaa. Ku ñu war a sant la, amul luñ ñu waxul ci réew mi. Jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf. Xaw ma de, waaye nun de am na lu kenn amul. Xaw ma nu ñuy def nag, ndax dinañ am jomu jariñoo ko ak ngor, waaye am nañ lu kenn amul, am nañ ku kenn amul. Nun murit waruñoo tal kenn ku du sëñ Tuubaa, waruñoo tal dara lu du sëñ Tuubaa. Dañu war a gën a góorgóorlu, bennoo, ànd ci lépp, góorgóorlu dëggal sunu diggante ak sëñ Tuubaa. Sunu njariñi tey ak ëllëg sëriñ bee ko yor. Nañu góorgóorlu, nun murit yi war nañu gën a góorgóorlu ci sëñ bi, war nañu gën a jàpp sëriñ bi, war nañu gën a bennoo. Ab murit war naa fonk mbokkum taalibeem lool, ab murit war naa jàpp mbokkum taalibe lool. Lépp lu dox sa diggante ak sa mbokkum taalibe wóor na la ni seytaane la. Kenn ku nekk ci ñun wóor na ma ni li dox sa diggante ak sa mbokkum taalibe, boo bàyyi woon la nga jàpp jàpp sëñ Tuubaa, dara dox seen diggante. Na ku ne bàyyi li nga jàpp jàpp sëñ Tuubaa. Bu ñu dara jaxase, bu ñu àddina jaxase, bu ñu politique jaxase, bu ñu alal jaxase, ndax dara jaru ko fi. Kenn képp lanu, mbooloo mi yépp li ñuy bari bari, kenn képp lanu. Te sëñ bi day weenam wii, meew mi ciy génn neex na lool, te lewet na lool, te ween wi du murle te du weqe. Man de xawma ku ko fi bàyyi di nàmp ci leneen, loolu lum lay jariñ tey ak ëllëg. Yàlla na nu dajeek ndimbalu sëñ bi, yàlla na nu gën a dajeek moom. Man de wax dëgg yàlla dama santaat sëñ Tuubaa rek, ndax man alalu réew mi ñu bokk ñun ñépp, ñuy wax ay scandale financier di wax xaalis, wallahi al azim xaalis ñoruma. La ma tëg bët mooy gis-gis bi nga xam ne mooy doxin wi sama sang dox. Réew mi nag lépp dañ ko war a góorgóorlu di ko jéem a teg ci yoon. Lu ñuy def loo xam ne danga ko yor ñépp bokk ko, kenn ku ne war ngaa xam ne lii wàllu ku ne nga ca. Waaye bu loolu weesoo, yéenewuma kenn safaan, yéenewuma kenn lu bon. Barki Cheikhul Khadim. Waaye Sëriñ Tuubaa di damaa gënal lépp, dama ko tànn ci biir lépp mu gënal ma, ma bàyyi lépp topp ko. Ma am ci sag bu rëy, ndax man li ma xamoon ci Covid bi di ko wax, bu sama sang doxe woon neneen ma am gàcce. Waaye mënumaa doon taalibe Sëñ Tuubaa gis ay tappale ak i pexe seytaane te sama sëriñ gisu ko. Waaye sant naa ko bu baax ba lay sa man de xawma kan, waaye man Sëriñ Muntaxa Mbàkke fu ma toll maa ngi koy sant, fu ma toll rek maa ngi sant Sëriñ Muntaxa. Dama ko bëgg, dama bëgg mu yàgg fi. Barke Cheikhul Khadim. Xilaafaam, xilaaf ak Sëñ Muntaxa gi bu ma sañoon ak ay yàgg, ak ay ami ndam, ak ay université bi dana ko ubbi, dana defar Tuubaa ni mu ko bëggee, raxasaat dëkk bi ba mu set, mbooleem ñi fa ne te waruñu faa ne ñu génne leen, ña fa ne di jaay lu bon, ña fa ne di jëfe lu bon, ay bandi, ay salte, ñépp ñu génne leen, raxas dëkk bi ba mu set, teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Fu ndam ne ak num fa mel ci lislaam rek, wallaahi yéene naa ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Xam naa sama ñaanamul benn solo. Lu yéeme fi jaar, lu yéeme. Ñaari at yi, fin 2019, 2020, 2021, Sénégal war nañoo sant sëñ Muntaxa de, ba ci événement yii fi amoon, coow lu bari lii keroog ba mu yónnee, ñépp dañoo daj jëfe ndigalam, te looloo may réew mi jàmm. Nañu fonk ki ñu am, nañ ko jàpp te bañ ko yemaleeg dara. Sunu jàmm ci moom la ne, sunuy xéewal ci moom la ne, sunu ndimbal ci moom la ne, sunu tawféex ci moom la ne. Ay waay murid dinañu góorgóorlu, ay waay ki ñu am. Yàlla rek moo nu mënoon a fàggul lu mel nii. Àddina bii 2020 2020 ñu ne benn événement moo dajale lu ëpp 5 millions de personnes, muy màggalu Tuuba. Loolu rëy na de, rëy na de, lu rëy rëy la. Jenn jàmbaar am fitu woo ak njabootam ne leen kaay leen, ñépp daje, kenn ragalul, kenn tiitul, kenn raful. Ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Bu nuy yaakaar nan yaakaar sëñ Tuubaa, bu nuy gëm nan gëm sëñ Tuubaa, bu ñuy wóolu nan wóolu sëñ Tuubaa, bu ñuy doyloo nan doyloo sëñ Tuubaa. Nan topp ci tànki sëriñ bi te bañ a jëm fenn. Jéego boo seqi mooy sëñ bi rek war nga sa bopp tey ak ëllëg. Waaw, nan jëm ci moom rek te góorgóorlu, jéem a topp ndigal yi sunu kem kattan, jéem a bàyyi lim nuy tere sunu kem kattan. Nun noo ëpp responsabilité ñépp, ñun waa kër sëñ Tuubaa, ndax yëfi ci sunu loxo la ne. Sëriñ bee mujjee feeñ te boroomam jébbal na ko lépp. Kon ñun ñii di ak njabootam, ñun ñii di ko tuddoo, noo war a gën a góorgóorlu ñépp. Warunoo woyofal dara ci ndigalam yi, waruñoo ñeme dara ci tereem yi. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Buñ ko mënoon a defee neneen neneen lañ koy defee, waaye kàddu yi mënuñu koon a ñàkk génne mukk, jëme ko ci sëriñ bii. Jërëjëf.